Waaw, sixième combat de la soirée, mesdames et messieurs, mi ngi noonu diggante Bombal bu Grand Médine ak Plateau bu Fass. Attention, arbitre bi génn na seen diggante. Bombal bu écurie Grand Médine, école Boy Guandiol, autant pour moi. Boy Plateau mi ngi jógee écurie Fass Benno. Waaw, arbitre bi génn na seen diggante. Booboy sixième combat de la soirée, sixième combat de la soirée mi ngi dox ci diggante Bombal bu Grand Médine. Attention, Plateau jëli na ko, Plateau jëli na ko, Plateau jëli na ko. Bombal, Plateau. Waaw, Boy Plateau moo jógee écurie Fass Benno, Ada Fass moo ko indi. Waaye kii di Bombal mi ngi jógee Grand Médine, école de Boy Gandiol, coach Magou Mbaye moo ko toogal 16. Waaw, coach Magou Mbaye moo ko toogal 16, Magou moo ko toogal 16, kii di Bombal. Waaw, Plateau, Boy Plateau, Bombal, Boy Plateau. Attention, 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 Bombal mi ngi dox ci kawam, Plateau jëlee na ko léegi. Bombal génne na ko ak ay coup. Attention, essence de coup, dooral ma door. Bombal, Plateau, Plateau, Bombal, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Boy Plateau, Bombal, booboy sixième combat de la soirée, sama gars yi. Tey le mercredi 9 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production moom moo organisé. Waaw, attention, mi ngi dugal ay coup. Plateau mi ngi dugal ay coup, Bombal mi ngi riposté. Bombal, Plateau, attention, door na ko, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Plateau, Boy Plateau door na ko mu daanu, mi ngi noonu, wane na boppam. Boy Plateau door na ko mu daanu. Boy Plateau door na Bombal mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Boy Plateau door na ko mu daanu. Boy Plateau door na Bombal mu daanu. Ndeysaan, coach Magum dem na jëli poulain wam. Bombal am na lu ko bett, Bombal am na lu ko metti, waaye Boy Plateau daan na ko, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boy Plateau door na ko mu daanu, Boy Plateau door na ko mu daanu. Boobu nekkoon sixième combat de la soirée, sixième combat de la soirée, sixième vainqueur de la soirée, Boy Plateau, écurie Fass Benno. Waaw, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante, sama gars yi. Booboo nekkoon sixième combat de la soirée, comme ni ma leen ko waxee. Tey le mercredi 9 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production moom moo organisé Bombal, Plateau. Waaw, Plateau daan na ko. Bombal mi ngi noonu, mi ngi ànd ak coach Magum Mbaye, mi ngi ànd ak coach Magum Mbaye, mi ngi ànd ak Magum. Waaw, daan na ko, daan na ko. Boy Plateau daan na ko, Boy Plateau daan na Bombal. Combat bi jeex na. Waaw, attention, mi ngi dugal ay coup. Plateau mi ngi dugal ay coup, Bombal mi ngi riposté. Bombal, Plateau, attention, door na ko, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Plateau, Boy Plateau door na ko mu daanu, mi ngi noonu, wane na boppam. Boy Plateau door na ko mu daanu. Boy Plateau door na Bombal mu daanu, door na ko mu daanu,